Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara niñ ko baaxoo defe, leen wàllu xaq, di ñaan sunu boroom booy nu jéggal bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Sunu boroom deele ci weer week mu jug weer week laylatul xadar bi nga xam ne sunu mbokk yi ci Tuubaat biig ca lañ fanaan itam, lépp sunu boroom wërsëgale ni ko ci barkeb yonente bi ak barkeb weer wu tedd wi ak barkeb alquranul karim, barkeb wasilatuna cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul alayhi salaatu wasalaam. Di nuyu bokk yëpp, di leen ziara. Nañ ko daan defee rek, suñu mosaana naafila ba noppi rek, jëlaat benn bindaat waxtaan ci lu aju ci sunu diine ak sunu dundiin, ànd kook site bi tudd Al Bichri, site bu l'islam, site bu murid yi, te seen jëwriñ ji leen fi nekkal di seen Xaadim Ngay Jaane, ak fu ñu waaj mën di xoole ci YouTube bi ak fu mu mën a doon ci àdduna, ñu ngi lay ziare ñoom itam. Tey rek ñu bëgg a waxtaan ci ab jullit ubbiku ci xar kanam ak yaatu dënn ak lewet ak kaf ak ree dafa bokk ci melow nit ñu baax ñi. Yonent bi dëgg sunu borom tabaraka wa taala bi muy wanee di misaal ñi nga xam ne dañoo nekk aljanna nañuy bindoo, bokk na ci mu wax ne day dindi ci seen biiru xol ay lu jëm ci wàllu mer aku naqar. Bi muy melaa seen xar kanam itam dafa wax ne wujuhun yawma idin musfira, bu ñu demee aljanna seen xar kanam ya dafay leer nañ, dafay leer du ñëgg. Ñu waa aljanna koo ci gis xar kanamam dafay leer. Teg ci itam ne daahikatun mustabshira, koo ci gis tax ci waa aljana dañuy ree, ñoom waa aljana mbégte ci la ñuy nekk fu ñu toll, seen xar kanam yi day leer, muy musfira. Waaye nag daahikatun dañuy ree rek, waa aljana dañuy kontaan di ree rek, foofa mer amu fa, ndax Yàlla waxoon na ne wa nada'na maa fi sudurihim min ghillin, li nekk seen ci ay mero ak yooyu Yàlla da ko dindi. Aljana kenn du fa jéppi kenn, kenn du fa mere kenn, kenn du fa wax kenn cam, kenn du fa kenn mukk, amu fa aljana. Moo tax kenn du fa nekkee lu dul mbégte. Moo tax Yàlla melal ne waa aljana dañuy ree rek. Mu ne taarifu fi wujuhihim nadrata naim, boo gisee waa aljana la nga leen di xàmmee mooy seen xar kanam ba day béel ngir xéewal yu bari yu ñu nekk. Nit koo xam ne àdduna si sax dafay nekk ci ay xéewal, amul benn jafe-jafe, boo ko gisee ca yaram waa xar kanam ba rek dala koy misaal. Mu ne bu ñu demee ak àllaxira, ñi nga xam dañoo jëm aljanna, seen xar kanam ba béel leer ga muy leer ngir xéewal ya ñuy xéewlu moo la koy wax. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne bokk na ci baax rek nga dajeeg sa mbokkum jullit rek nga ubbi sa xar kanam, nga ubbi sa xar kanam. Wa inna min al maarufi an talqa aqaaka bi wajhin talqi. Waaw, loolu la sëñ bi wax ne ba ci gan sax bu ñëwee bokk na ci nganale gi rek nga may ko xar kanam, mooy bashashatu wajhil mar'i xayrun min al xira la ya sëñ bi waxoon. Ubbi sa xar kanam, yaatal ko ci sa xar kanam moo gën fopp nga ganale ko, reer ko lu ne, berndeel ko leneen, te fasal ko sa kanam. Nga xam ne kon ubbiku konam jikko la ak kaf ak ree ci yoo xam ne nit waa aljanna ëllëg noonu lañ meloon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la bindoo woon. Nekkutal ñoom dañuy welal ñu waa safara ne abuusan, ñoom dañuy ñëgg kanam, dañuy fas seen kanam. Xam nga ku nekk ci naqar day fas kanamam, ku nekk ci ay jafe-jafe yam kanam ga dafay xat. Bi leen Yàlla misaal foofu la njëkk a tàmbalee ne waa sawara ñoom boo leen gisee ñoom ñëpp dañuy ñëgg kanam, ñu ñàngi kanam, dañ koy fas, dañuy fas seen xar kanam. Sëriñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Noonu la meloon. Moo tax mu ne wa min axlaaqil mutasawwifin lil janib, mbooleem sëriñ si bokk na boo ko seetloo ñoom ñépp dañoo woyof, neex a jëflanteel. Liinul jaanib, ñu woyof lañu te dañoo neex a dendal, neex a jëflanteel. Wan nuzul, tey dañuy wàcc, wa tarku ta'assuf, ñoom kenn nekku ci woon koo xam ne dafa compliqué, naqaree jëflanteel, naqaree ak jataay. Am na ci borom xam-xam yi sax ñoo xam ne dañoo wax ne bokk na ci mandarga yi rafetub juddu neexub jataay, bokk na ci mandarga yi rafetub juddu neexub jataay. Boo seetloo ca yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ci awliya illahi, ba ci nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekk ak ñi dem, ku ci nekk da nga daan neex loolu ab jataay ci ñi nga xam ne dañ daan toog ak ñoom ak ñi nga xam ne dañ leen a ñii noonu. Danañ ci joxe ay misaal ci loolu yi ñu wax, nga xam ne bokk na ci mandargam rafet juddu, rafetub juddu la ulama yi wax ne neex ab jataay, nga xam ne ku toog ak yow du fa bëgg a jóg. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la meloon ba Yàlla sax moo dàq saxaaba yi ne leen bu ngeen ñëwatee nag ba lekk ba noppi nag, la mustanisiina lil hadis, bu leen fi nekk nag toog di waxtaan rek jëmale ko kenn xam, ndax loolu day lor yonent bi, mu rus leen ko wax, man Yàlla du ma rus kenn. Noonu la ko Yàlla waxe ne bu ngeen fi ñëwatee toog rek, ku nekk di gën a jege, ku nekk rek du bëgg a dem mukk, jàkkaarloog moom, taar baag, lewet gaag, waxtaan wu neex waag, lépp li jariñ rek, kenn du bëgg a dem. Loolu itam da koy lor, ndax dafa am njaboot, war leen a toog ci ñoom, war a am waxtu muy noppalu, war a lekk wala naan. Doomu aadama la ñun tey nag du ngeen ko may jàmm. Ni ñu ko defee ci kilifa yu mag yi rek, ndax léeg-léeg dañuy dem ba xam ne ñoom seen bopp ñooy mujj di loru, ba xam ne dañuy ñaan sax. Xam nga ne fan yi ci ginnaaw rek, yàggul dara, matagul ñaari ay bis, defoon nañ benn déclaration ne Cheikh Mountakha nee na mi ngi ñaan ñëpp nañ ko may fan yi daal ci aw yaramam daa bëggoon a wéet tuuti ngir mu noppalu. Waaye bu di toon loolu, bu dul loolu kenn du ko mayee. Te it noonu la ñuy dëkkee itam, waxtu yëpp dañ koy ñaanal, wala sax ñi nga xam ne ñoo ko jege di ko jéem a fat, di ko jéem a tëj. Waaye bu dul loolu nit ñi moom jamono bu nekk ñu ngi koy bëgg di ñëw ko moom na ñu ngi koy bëgg di jege. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam noonu la meloon, da daan kaf di ree, ku rewet, ku lewetoon la woon. Daanaka waxit ne amma inni amsahu wala aqulu ila al haq, man nag damay kaf ni yéen, di ree ni yéen, waaye nag sama kaf moom ay caaxaan du ci bokk. Lu ma leen wax ci biir kaf yi itam day fekk ne dëgg la. Danañ ci jël ay misaal. Mas naa gis seen soxna mu ñëw ne ko damaa bëggoon nga ñaanal ma Yàlla yóbbu ma aljanna bu ma faatoo. Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam daan ne ko déet, aljanna moom màggat du fa dugg. Te fekk na mag la lool, fekk na da koy tooñ, mu ne ko màggat moom du dugg aljana. Soxna si daa tàmbalee triste, mu daan ne ko li ma ci jublu dama lay tooñ rek. Aljana ku fay dugg Yàlla da lay delloo ba nga nekkaan ndaw na nga meloon, mu doole sab taar ba nga gën a rafet, nga door a tàbbi aljana. Loolu laa ci jublu. Soxna si daal di ree. Nga xam ne kon daa lam lépp li muy taxit day fekk ne loola itam lu dëgg dëggu la. Amoon na benn waayam joo xam ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Zahir ibn Haram lañ ko daan wax. Ah, ci village yi la daan jóge, da daan ñëw comme ni nga xam ne tey luuma yi day am nit ñi bu fajar bu jógee nga gis ñuy jóge ay fu nekk ci biir dëkk bi, jóge ci sud bi sud-est, fu nekk di indi ay yëf di ko jaay, ak suñu mbokk yi nga xam ne ay pël lañ jóge noor indi ay jur di ko jaay ak yooyu. Moom noonu la meloon, da daan jóge ci àll ba ñëw ci biir dëkk bi Madina di fa jaay ay yëfam. Waaye su masaana ñëw nag, day dal ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fa lay dal, fa lay wàcc, jaay am njaayam. Bu ngoonee mu daal di fay ñëwaat, daal di tàggatoo, yor ab xaalisam, dem ñibbi seen dëkk, seen village. Noonu la daan def, village waa la woon boo xam ne waaye da daan ñëw di jaay si ci biir dëkk bi. Benn bis nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis ko ci biir luuma bi, te fekk ne boobu jaaru ci këram ga nuyu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doxee ko ginnaaw, daal di taf ay bëtam nii, takk ko, doxee ko ginnaaw, te ñaari xarkana bëtam yi, daan ne maa ngi jaay ab jaama ngi nii ma di jaay, may jaay. Mu daan ne ko ah, boo ko jaayee di da ngay perte, ndax jaay bi jaam bi moom amul solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegal ko ci ne ko waaye bu amul solo ci nit ñi moom bu am solo la ca sunu borom. Daan ne nit waa taax yu nekk am nañu gan goo xam ne di jógee village di wàcc ci ñoom, nga xam ne kooku seen kor, seen kog la ci mooy ñun ñoo foofa mooy seenu dal. Waaye Zahir ibn Haram moom ñun aala Muhammad ñooy ab dalam. Noonu la ko waxee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na benn bi seen mu toog, am benn waaye joo xam ne dafa ñëw di ko ñaan ne ko damaa bëggoon nga may ma jamal. Jamal ci arab mooy gileem.
Bi mu ko jamal mooy gileem bu góor masalam jamal. Bi mu ko nee dama bëggoon nga may ma gileem, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ah déedéet, dama la may gileem, dama lay may Ibnu naaqa, doomi gileem gu jigéen moom la ñuy wax naaga, doomi naaga laa lay may. Olof it naaga sax la koy wax, mooy du gileem gu jigéen. Yonent bi nag du ma la may gileem kat, ak doomi naaga laa lay may. Ah yoon waaje daan ne ko man lu may doyee doomi naaga, mel ni rek nga ne dooma may am kuy, nga daan ne ko déedéet mënu maa laa may kuy, waaye mbote laa lay may. Ndax Ibnu naaqa ci arab day firi comme mbote, gileem gu ndaw, gileem gu weesu gu nam dañ ko Ibnu naaqa. Léegi nag waa ji daan ne ko ah man lu may doyee Ibnu naaqa. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax mas ngaa gis gileem goo xam ne ndeyam du naaqa? Gileem goo gis rek ki ko jur naaga la. Ne ko doomi xar laa lay may. Mu ne ko mees masalan, mu ne ko lu may doyee doomu xar? Mu ne ko mas ngaa gis kuy moo xam ne du doomu xar? Waaye nga xam ne kon dafa doon yëngal di ko tooñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan kaf. Am na saxaab boo xam ne Suhayb la tudd, moom tudd naa ko ay yoon yoon, Suhayb Ruumi. Mas naa am bis mu ñëw, yonent bi ne ko doo ñëw laal ci tàndarma ji. Mu ñëw tàmbalee lekk, fekk ne dafa wànne noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ja da ngay lekk te wànnen. Mu daan ne ko waaye lekkewu ma ko bët bi wànnen, lekk wet gi bët bi wànnen nekk, wet gi bët bi wànnen nekk laa koy sàqamee. Yonent bi daal di ree ba taqaaju. Nga xam ne da daan kaf di ree léeg-léeg ak saxaaba yi. Joxe nañ ci misaal itam ci ne am na benn bés muy woo Anas ibn Malik mi nga xam ne ku ko jege la woon, moom la daan àndal fu muy jëm, moo koy teel ay bagaasam, ku ko jege woon lañ, dañ koy xaadim sax, muy ki nga xam ne moo nekkoon ab surgaam. Am na bés Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko woo naan ko yàddal usnayni, borom nopp yi kaay. Nga xam ne loolu ak xeet tooñ la, di kaf di ree. Loolu bu ñu demee ci sunu kilifa yu baax yi, masalan Cheikh Souaïbou, ñi ko miin nee nañ ñu baree bare ci ñi nga xam ne da leen a miin di leen daan utal ñaareelu tur woo xam ne moom lay kafe ak ñoom, daana ko def lu baree bari, moo di utal min ñeneen ñi ay tur. Man ko soxna Asugaan miin naa ko loolu, soxna Asugaan daana ko def. Xam nga Aïcha yi dañ fa daan bari, léeg-léeg mu jël wenn Aïcha seet na mu mel mu ko koy dàkkantale, ñu ko ciy tooñ. Bu ñuulee mu ne Aïcha mu ñuul, wala Aïcha mu njool, wala Aïcha mu nuy bopp sax amoon na fa. Loolu lépp da ay xeeti tooñ la yoo xam ne nit ñu baax yi danañ ko def ngir rek miinal seen bopp, seen jaboot ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jege. Anas moom ci boppam ne sax am na rakkam joo xam ne mu ngi tuddoon Aba Umayra, noonu la tudd, Aba Umayra la rakk ji tuddoon. Bi muy nekk gone nag dafa amoon benn picc mu ndaw ndaw mi, picc mi dee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw fa muy jooy. Loolu yonent bi nag fàttewu ko, fu muy waxtaanee bu mu ñëwee rek mu naa ne ko yaa Aba Nufayr ayna Nuxayr. Nuxayr mooy picc mu ndaw nga xam ne daf ko daan ñaawale. Bi mu nekkee gone daa amoon am picc, yar ko, picc mi dee nag mu fay jooy jooy yu métti. Yonent bi ñëw ko ne loxoom lu mu doon, ñu ne ko daa amoon piccam mi mu yoroon ci kaaf gi de moo dee, mu koy jooy. Waaye dem na ba nekk mag, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu ko gisee rek daan ne ko yaa Aba Nufayr, yaa Aba Umayr, mu daal ne ko ah, mu ne ko ayna Nuxayr, sa picc sa anam. Waaw, di ko njëg ko defee même day ba nekk ci xutba sax di waxtaan. Anas nee na dañuy nekk sax yonent bi dañuy waaral mu bu Aba Umayr ñëwee rek faaw mu dagg ko daal di koy tooñ, nit ñi ree, mu daal di àggale waat waxtaan. Nga xam ne dafa daan yaa Aba Umayr, mu ne ko ah, mu ne ko ayna Nuxayr, sa picc sa anam, ndax lam ca daan jooy ba mu nekkee gone mu ko ci ñaal ba ni mu nekkee mag. Ñu ne sa noonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan mel, daan kaf ak yenn saxaaba yi ci yenn jataay yi, bari na ci ak ci waa këram ak ñëpp. Saxaaba yi itam noonu lañ daan kaf ci seen biir. Kaf day taxam miin, day dolli ak miineel, day indi ak mbëggeel ci diggante nit ñi ak ka nga xam ne moom nga koy def te war koo def ak moom. Danañ ci dellusiwaat. Ñu ne sol nañ ne Omar, Sidna Omar mas na di rawante ak Zubayr ibn al-Awwam. Ñoom ñaar ay xarit lañu, ñuy rawante. Te booba kat nee na ma ñu ngi agsi woon, nga xam ne ak gi jeexagul sax, maa ngi moom ñuy dàqe ci biir Màkka, ma raw ko, daan ne ko wa Rabbul kaabati, giñ naa ko ci borom kaaba yi ne sabaxtu ko, raw naa la. Nee na mu ne ko nañ ko defaat, loolu ñu defaat tër tër, Omar raw ko, daan ne ko wa Rabbul kaabati, man itam tey maa la raw. Kon nga xam ne nekk nañ sax ci biir Màkka di aj Màkka ba noppi di kaf di tooñante, ñuy raw, ñuy xam dañ doon wër, waaye ba ci kaaba gi wala fuñ fa newoon, waaye jekki-jekki rek ñoom ñaar mu ne ko jógal, ñu jóg rek, ñu ne ko acca booba njëkkee fee, ñu daal daw, Zubayru njëkk ko fa, mu ne ko dee nañ furle, nañ dellu, ñu daal di dellu, Seydina Omar raw ko, ku ci nekk daal di tàpp sa morom ne ko giñ naa ne tey jii moom raw naa la, ka ca des yoon wa ca des mu ne ko giñ naa ne raw naa la. Abbas ci boppam nee na maag Omar sax def nañ ko, am na benn bis ndox la wax ne dañ koo teg, maag moom ñuy rawante, ku ci ëpp ak noo, ku ci ëpp ak noo, Kuy dugal sa bopp ci ndox mi lu yàgg yàgg te doo noyyi, wala koo xam ne da ngay naan lu yàgg yàgg te doo noyyi, waaye ci ndox daal la wax ne maa Omar am na benn bis maa ngi moom, mu ne ma: "Kaay Abbas, maa yow ñu seet ku ci ëpp ak noonu." Nii gone yi di def di ak sa noo lu yàgg yàgg, wala ngay wax te doo noppi lu yàgg yàgg te doo noyyi. Omar nee na, Abbas nee na, Omar benn bis wax na ma ko ne ma: "Kaay, maa ngi yow ñu dugal suñu bopp ci ndox mi nuur, bàyyi suñu bopp lu yàgg, ñu chronomètre maa ngi yow ku ci dàq aju ak noonu." Nga xam ne yooyu sax dañ koo daan def, di kooñante, di kaf, di ree. Am na ku ñu wax Barka Ibnu Abdullah, nee na waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yi dañ daan kaf bay sànnante ay xaal, lekk xaal, ku nekk sànni ko sa morom, kii sànni ko sa morom, ñu kaf, kii daw fente, ñuy kaf, dañ ko daan def ci seen biir. Nee na dañ daan kaf bay sànnante sax ay xaal. Soxna Aïcha ci boppam ne nettali na ne am na benn bis ma toog ak soxna Sawda, soxna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ma ko ci soxna yonent bi, moom la njëkk a jël ginnaaw bu Xadijatu jàllee, moom la fi tagaat ci soxna. Nee na am na benn bis ma toog maak moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog suñu diggante, ma indi aw ñam yonent tegal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko lekkal. Sawda bañ, ne du lekk. Ma ne ko da nga lekk, mu ne ma du ma lekk, suur naa. Ma ne ko giñ naa ne da nga ci ñam, mu bañ. Mu ne ko boo ko ñamul danaa la ci taqal. Mu bañ a lekk, ma daal di lépp sama loxo ci biir lekk gi, daal di ko koy fomp ci kanam gi. Yonent bi ree ba si daal di ne ko wa fayul, moom itam mu rëpp loxo bi daal di koy diw ci sama kanam ci lekk gi. Noona Omar toll ci buntu kër ga naa Abdallah, yonent bi dégg ko, yonent bi daal di ne jóg leen dem raxas seen kanam yi. Soxna Aysa daal ne war ma googu ak respect bi nga xam ne moom la yonent bi joxoon Omar, ca laa jàppe ba mun moom Omar mënuma koo ñàkk a warmaal, mënuma koo respecté, ñàkk a respecté na. Ndax gis nga bi nga xamee ne dañ doon kaf di reewoo rek, bi yonent bi déggee kàddoom danee jóg leen ngeen raxas si seen kanam te ñëw, daa mel ne Omar ngeen dugg si. Ñu daal di dem raxas sunu kanam. Yu mel noonu ñëw na ci sëriñ bi ay yooni yooni yoon. Xam nga sëriñ bi am na ku ko mas a yët naanaa joo xam ne dafa wow. Bi mu ñëwee, yonent bi daa, sëñ bi daal ne ko: "Xam nga ni man du ma jëfandikoo ñaar yu wow, muy njàpp mu wow ak naanaa ju wow, ñaar yooyu du ma ci jëfandikoo dara." Nga xam ne loolu kaf la ci jublu ak tooñ, waaye nag lu wér a wér la yonent bi waxoon ne man du ma kafe lu dul lu wér. Noonu la ko waxee. Xam nga sëñ bi dañuy wax musta julli te jàpput ak yooyu, li mu nekk ci géej géej jafe-jafe yëpp, musta julli te jàpput, di waxtu ak morom ja faw da koy jàppal njàpp mu yeex. Biñ ko indilee naanaa ju wow nag, mu daan ne ko: "Yow yaa gën a xam ne man du ma jëfandikoo ñaari wow, muy njàpp mu wow ak naanaa ju wow." Njàpp mu wow mooy njàpp moo xam ne da nga koo jàppoon ca tisbaar, julli ci tàkkusaan. Daan na ko sëñ bi daa jublu ci kaf ak ree ak miineel ci ki nga xam ne boppam, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci digg ci wetam. Feeñ na ci itam ci yeneen i wax. Xam nga ñëw na ci nettali ñiy nettali ay waxtaanam. Am na benn bis mu ci julli jaar julli ci jàkkee njaareem ji, ñëw ci biir daara ji, fekk waxambaane yi toog, mu ne leen: "Waaw, waxambaane day xanaa daana bëgg der bu dëgër, maanaam tul." Gone yëpp daal di jóg, waxambaane ku ne xam nga jamono yooyu ay tul, ndax ngànnaay ak àll bi, ndogaan yi, xeet yooyu ñëpp fa gone yëpp dañ daan tul, donc daal yeeg ñi ñëpp dañ daan soxla di seen der dëgër. Bi mu ne gone waxambaane daana soxla der bu dëgër, ñu daal di ne ko waaw waaw, mu ne dëkkaan jege si leen ma wax leen luy dëgëral ab der. Ñu jege si, yaakaar na danaan leen bind leen fatiha su ko defee, wala ngeen def ci xaatim bi wala yooyu. Sëriñ bi naan ne leen da ngeen di bàyyi tooñ, di bañ di tooñ, te it di bañ a fayu tooñ. Ku dul tooñ te doo fayu tooñ, sa der dara du ko tee dëgër. Kon loolu la leen sëñ bi jox ci ay ndénkaan: na ngeen fexe bu leen di tooñ, te bu leen di fayu ak tooñ. Loolu la leen sëñ bi wax. Am na ci itam ci biir xabaar yooyu, waxtaan yooyu, fu muy nettali, fu ñuy wax ne sëñ bi da daan wax ne tariyaax nee naa ko yaax. Tariyaax mooy li sëriñ sëpp di jëfandikoo, mooy di ñaan ci wàllu fajak lépp lépp lépp, ay faju aajo, ay métit ak lu nekk nga ciy jëfandikoo ay aaya alquran wala ay xawaatima yu demee noonu. Sëriñ sëpp moom la ñuy jëfandikoo. Sëriñ bi ne moom loolu ko jëfandikoo, ndax ci àgg gi mu àgg ci Yàlla weesu na di bind ay aaya wala muy bind xaatim muy, waaye nag dafa wax ci waxinu xoromu, daal ne tariyaax man nee naa ko yaax. Waaw, àllarbay kara, muy àllarba ji mujj ci weeru safar, moom itam muy weer wi ñuy màggal, moom itam xam nga am na ci bis boo xam ne dafa àllarba ji nga xam dafa mujj, dañuy wax ne dafay am ay balaa ba sëriñ si dañ koo fonk loolu. Bu wax see ñëw dañ ciy tare yu baree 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 bari. Sëriñ bi moom dafa sunnawu woon loolu. Loolu nag moo wax keroog bi ñu ko fi julli, saa ñu koy julli dama ko fiy leeral.
Am na yoo xam ne doo wax ne yonent bi def ko, saxaaba yi defoon, waaye am na loo xam ne ulama yi nga xam ne ñoo aju ci lislaam ak ñi nga xam ne Yàlla may na leen basira, ñu gis-gisi xol, yooyu yëpp ñoo dañ koy xam te dañ koy wax. Léegi nag dañ koo fonk ci àdduna bi yëpp, muy yawmal arbaa al axir min shahri safar. Moom ci boppam sax def na ci ay bayit wax ne di wax di wax nañ ci di ci ñaan Yàlla musle ci, Yàlla musal ñu ci yawmal arbaa min shahri safar, la bayit ba noonu la daanu. Waaye biñ ko waxee loo xam ci àllarbay kare, mu ne àllarbay kare bàyyee naa ko waa kare. Waa kare ay sëriñ la ñu waxoon ñu mën alquran, mu nga xam ne daa jël baat bee doon ko ca baat bi daal ne àllarbay kare moom bàyyee naa ko waa kare. Moom amatul benn musiba moo xam ne da koy musuloo kenn wala lenn muy daw lenn lu dul loo xam ne sunu borom moo ko cay musalal boppam. Waaye loolu firiwuti na ñun dañoo wax ne buñ ko jëfandikoo, waaye dafa wax ne moom ci boppam àllarba kare moom bàyyee na ko waa kare, waaye bàyyee na ko yeneen sëriñ yi daal ñoo koy jullee di musuloo yooyu, waaye moom digganteem ak Yàlla loola doxatu ko. Kon kaf yu xeet yu mel noonu bari na lool ci dikk na ci waxtaane sëriñ bi, dikk na ci itam ci ay jataayam. Ñu borom xam-xam bu mag yooyu bu wax mag boobu ñuy wax mu aussi tam wax nañ ne moom ci boppam bu masaa nekk ci gone yi gone lay doon, bu nekkee ci mag ñi di mag. Loolu sëriñ sëpp yi jàngale, rawatina jàngalekati alquran ak jàngalekati daara yi, moom ku leen miin xam nga ci ñoom loolu. Bu ñu nekkee ci gone yi gone rek la ñuy doon, waxi gone la ñuy def, la ñuy wax, waxi gone itam moom la ñuy jëf. Ku mel ni sëñ bu mag ba Cheikh Saliou, ku ko xam boo ni mu daan jaxasoo gone, nga xam ne ci biir gone yi rek lay nekk di wax ak ñoom, di leen laaj ni ñuy dundee, ni ñuy nekkee. Am na ci sama benn xarit boo xam ne ci daara yi tarbiyaam lay yaroo. Am na bis mu indi ko, nee na doomam di ko nuyoo leeg moom. Bi mu ko joxee da ko ne sëñ Saliou da ko ne: "Yow de xanaa maa la mag." Loolu la ko wax, ndax moo yar baayam, utal ko soxna, mu jur ko ci moom, mu koy tooñ daan ne ko: "Yow de daa mel ni maa la mag." Nga xam ne kon baay bi daal di ree ne ko: "Ah, moom koy waxuma la moom, waaye bari na ñeneen ñoo mag itam." Ndax moo yar baayam, moom lañ ko joxoon ba mu mat a mu takkal ko soxna, mu jur ci doom, ba doom ji màgg, mu indil ko di ko nuyoo di ñu ne: "Ah, yow di daa mel ni maa la mag." Kon kaf yu mel noonu ci nit ñu baax ñi dañ ko daan def. Ku miin Cheikh Mourtala xam nga ni loolu moo doon ak dundam, ba ku ñu ko miin ñëpp xam nañ ay xeeti wax yu mel noonu da ko bari le lool lool lool, yoo xam ne daana ko def. Ab jataay itam noonu la meloon, ku ko miin doo ko bëgg a wuute. Bari na wax yu mel noonu. Xam nga daana def bu ñu masaana teg aw ñam, nit ñi di lekk, koo xam ne da ngaa lekk tuuti, buñ la boo jógee, buñ la lee lekkal, nga ne daa am fu ma jaar. Su ko defee da lay bëgg a tooñ ne la lekk nga kat. Su ko defee danaan la daa mel ni fa nga jaaroon moom yàggoo fa. Nga xam ne kon day mel ni fa nga jaar moom teewu laa lekk. Nga xam ne su ko defee ñëpp daal di ree. Soo mosee ñam ñam daal di jóg, ñu ne la: "Ah, diw doo reer wala diw doo añ?" Nga daal ne: "Ah, man de daa am fu ma jaar." Mu ne: "Ah, kon de xanaa jaar fa nga jaar moom yëpp taxawu fa." Su ko defee nit ña fa nekkoon ñëpp daal di ree. Ak xeeti wax yooyu da ko bare bare bari lool lool ci commune ab jataayam, nga xam ne da ko daan wax nit ñi di ree. Ñu ne Ibn Sirin muy sëriñ bu mag boobu nga xam ne ñëpp xam nañ ko, te mu gën koo xamee nag ci wàllu Yàlla mayoon ko ci taabiru ruya, nga xam ne firi gént, nga xam ne dem na ci bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, du mel ni ko Imaam Ali yoon ñu demee noonu, amul kum ci yamal ci wàllu firi gént. Téere yi ci firi yu bare bare ci moom lañ koy sukkandikoo. Yi daa mel ni comme jagle ga Yàlla jagleeloo Seydina Yusufa alayhi salaam ci wàllu firi gént, dafa koo wattal moom ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy Ibn Sirin. Téere gént yu bare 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 ci moom lañ ko jëlewaat, wala ci ay waxam lañ ko tuxale woon. Sëriñ bu mag la bu bari xam-xam ci fànn yëpp, waaye ci woowu la gën a fés. Am na taalibeem boo xam ne Abdul Karim la wax ne daanaka mënoo toog ci buntam am ñaari nit ñu fa dugg génn, te bu ñu génn doo leen dégg ñuy ree, ku nekk di xaqtaay di ree. Nga xam ne ku ñëw ci moom rek da lay kafal reer la, dafa lewetoon, nga xam ne booy génn rek faw da ngay gis kenn du fa génn mukk di ànd ak naqar, wala boo indoonu ay problème sax boo duggee, wala nga indi ak jaaxle firi gént wala yooyu, booy génn dañuy gis ngay ree di dem di génnaale. Nga xam ne noonu la ko Yàlla bindee woon. Kon kaf ak ree bokk na ci jikko yi nga xam ne yoo rafet a rafet la. Waaye nag ñun ki koy def itam muy sëriñ bi wala yooyu nag dafa war a taxaw ci mawqiful i'tidaal, mu nekk ci digg dóomu, nga xam ne day xam la muy kafe. Li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne woon na damay kaf ni yéen di ree, waaye du ma wax lu dul dëgg. Moo tax borom xam-xam yi dañuy wax ne ki koy def it na koo xam ni mu koy limité. Limite bi nag mu ne sa amatul ab, waaye mi ngi aju ci ki nga xam ne moom moo koy def, na ko xam ne fii fala limitu kaf ak ree di yem. Ndax bari ko ba mu bari lool dafa baaxut, ndax boroom xam-xam yi dañoo wax ne day yóbbu li ñuy wax albaha, muy wegeel ak respect ci doomu aadama. Nit ki bu baree ay caaxaan, bari kaf ba mu ëpp, day mujj dootu am ak wegeel. Bu amoon xam-xam wala mu am wilaaya wala mu am baati, desu ci mën a jaay rajo, ndax wegeel ga ak yooyu yëpp dafay dañ ci moom. Niki noonu itam xàmmee bu baax a baax ak ñi ñuy kafal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu mu kaf kaf, gis nga ñi daan kafal ay nit ñoo xam ne ñoo gis nga ki nga xam ne da ko doxee ginnaaw taf ay bëtam ne ko maa ngi nii di jaayub jaam, ku bëgg jaay bi jaam bi ma jaay la ko. Mu daal di xàmmee kàddoom, dégg nga lam ca teg, dane ah boo ko jaayee de da ngay perte, ndax jaam bi ak a ñàkk solo, pour koy jënde njëg gu baax de amul ci dëkk bi. Yonent bi daal di ree ba naan ne ko waaye nag bu ñàkkee solo ci nit ñi am na solo fa Yàlla. Gis nga ñu ngi noonu itam bi mu ko defee Suhayb bi ne ko yaa ngi wànnen ba noppi di lekk, dégg nga lam ko wax, da ko ne néew ko da ngaa bañ ma lekk rek, da ko ne ah lekkewu ma ko ci bët bi nga xam ne daa wànneen, waaye bi ci des laa ko wet gi bët bi wànneen du nekk laa koy lekkee. Yonent bi daal di ree. Nga xam ne ki ngay kafal it daa war a nekk ku ñu xam. Kenn du kaf koo xam ne safih la, koo xam ne dafa dese am xelam, dafa gàtt, borom xel mu gàtt kenn du kaf ak moom, ndax boo kafee ak moom day jur mer, loolu lay jur, wala mu jur ak dogoo, wala mu jur mu àgg la koo xam ne waroo ko woon te àgg ak moom. Niki noonu koo xam ne itam du ko nit ku jub, nit ku bandi, koo xam ne bandi la, ab la im du yiwee, ab baadoola la, kenn du kaf ak moom. Nit koo xam ne ab baadoola yi kenn du kaf ak moom. Moo tax faaw ki nga xam ne day kaf itam daa war a xàmmee nit ñi, xàmmee ni ñuy kafe ak yi ñuy jëfandikoo ci wàllu kaf. Loolu la borom xam-xam yi wax. Ndax dafa am borom xam-xam bu mag moo wax ne bari kaf gu bari day yóbbee nit ki ñàkk worma ak ñàkk respect ak ku mën a doon, dana tax wegel googu dañ ci moom. Niki noonu itam ñàkk koo def bari ak fasu kanam ak ñëggu kanam ak bañ di kaf, bañ di ree itam day tax képp ku nekk ak yow du mën a wéttalikoonteeg yow. Te itam day waral kenn ku nekk ci yow itam day tonk. Xam nga nit loo ko bëgg-bëgg, boo ñëwee ci yow mu ne këj toog di la xool rek, nga toog rek, doo fa mën a yàggu jataay. Ak ku mën a doon nag boo fa waxee, boo jóge woon tey fii Douala dem ba Yaoundé itam, dem di fa seeti nit, nga agsi nga nuyu ko mu daal lay laaj waa Douala jàmmante ba noppee daal di ne këj jàpp boppam, waxaatul leneen, da ngay daal di xat, da ngay daal di uti feneen foo delli, wala nga daal di jëlaat paas daal di dellusiwaat ci saasi. Moo tax de borom xam-xam yi wax ne baaxut borom, moo tax moom kilifa yu baax yeeg ñëpp daan ko jëfandikoo, ndax day dolli wéttal, tey day dalal xelum ki nga xam ne dafa ñëw ci yow ba mu mën a toog ci yow, mën a yàgg fi yow. Ndax toog rek jàpp sa bopp wala wax rek wax joo xam ne da waxee dëggu rek nga rek moom moo fa nekk, loolu te nit mënu cee yàgg. Koo xam ne dafa ñëwoon ngir masala la fiqhiya, ñëwoon ngir laaj ci wàllu diineem, boo ko waxee ci wàllu diineem ba noppi la mu laaj du jël temps, du jël temps. Kon bu ca leneen topp ni mel ni jullit ñi def, waaw waa kër ga moom géej ga leen a dégg, waaw moom Sénégal moom nu mu defa, waaw nawet ba fu mu tolloo, yoo xeetu wax yooyu nga xam ne da koy wéttali dolli mën a ci moom ak ñemeel ak jegeel. Loolu bu dul loolu, bu loolu amul rek pour ngir nekk ci nit ñi ak di ñëw ci ñëw day jafe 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 lool. Mu ngi noonu nag jafe na lool xam al i'tidal la ca digg doomu, ni ma ko waxee woon loolu, ni ki ree itam dañ cee sàkku mu am, waaye nag na digg doomu, ñoom ñaar ñoo yam. Kaf ak ree lañ koy noonu sax la ko olof yi waxee, kaf ak ree lu naqare xam la ci digg doomul ko ba nga xam ne dana yam, ndax bu ëppee day, bu dee kaf ga moom day reyub xol lañ wax, bu dee reega, bu dee kaf ga moom day dindi baha, muy worma ak respect ci nit ki. Dañoo wax ne bokk ree moom min xasaisil insaan, nit rek la ko Yàlla jagleel. Ree nit la ko Yàlla jagleel, moom la wuutee ak bàyyi ma yi, noonu la ko wuutale ak bàyyi ma yi. Nit ki itam du ree lu dul ne daa gis loo xam ne da ko yéem. Bu ree rek am na lu xarib, loo xam ne lu yees lu miinutoon a gis, wala loo xam ne bu ko miinee gis it lu yéemu la ci moom. Nit ki bu ree rek loolu am na. Te itam nag nit ki dara du koy yéem lu dul ne dafa def cee xalaat ne lii kat musuma koo gis, wala lii de gis naa ko, waaye nag saa yu ma ko gisee day bees ci man, muy lu yéemu. Su ko defee wala muy wax, wala muy lu muy gis, wala muy lu muy dégg, loolu moo xam muy lu muy gis Wala muy lu muy dégg, wala sax loo xam ne da koo laal. Tey mën ngaa laal dara rek mun a war war war, nga daan ne te xerree, ndax miinoo woon di teg sa loxo da ci suuf, suuf si di war war. Nga xam ne lu yéeme rek ci la nit ki di ree. Ree moom nag faaw bu ci xalaat lay jógee, te ñoom ñooñu nag duñu jóge, nekkuñu ci kurul doomu aadama. Taajub min al fikr wal fikr sharaful insaan. Xalaat moom la Yàlla terale doomu aadama, moom wuute ko moo ak leneen lu dul moom. Ndax malaaka yi li ñuy baax baax amuñu xalaat, ñoom duñu xalaat. La leen Yàlla def ñoom moom bi ñooyam xas boo leen xasee def batterie ba réglé ko, dox rek lay def. Moom waxtu jotee boo ko avancé itam day du ne yaama avance daal di jël seen boppam ci heure bi, déedéet. Mais Yàlla da leen a organiser, defar leen, mënuñoo mooy Yàlla, amuñu luy xalaat di ci xalaat wala ñuy dem di dikk, déedéet. Li nga xam ne ñoom ñoo am xalaat moom an naas mooy ni Yàlla bind mel ñun ak jinne yi, loolu la ñu wuutee ak mboolem mbinde fi, rawatina doomu aadama yi. Sunu sharaf moom mooy fikr, mooy xalaat, te xalaat mooy jur kaf, mooy jur ree. Yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne Yàlla dafa bañ lool kuy ree te yéemu woo li ree ja amul lu ko jur, kenn wax la lu la lu xoromu ci yow, mel ni daa kaf ak yow, wax la loo xam ne daa xoromu ci yow, wala da ngaa gis loo xam ne dafa xoromu ci yow, wala nga dégg loo xam ne da nga dafa xoromu ci yow, wala sax nga joñ joog loo xam ne dafa xoromu ci yow. Nee na Yàlla bañ na lool kuy ree te amul benn taajub, nga xam dara lu ko yéem lu jar ree, mooy moom daal réewul lu ñor. Niki noonu itam bañ na lool wa monsieur min ghayri arabin, ak di dox te amoo soxla ci fa nga jëm di tambambalu itam Yàlla bañ na ko. Yonent Yàlla Isa loolu la daan wax lu bare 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 bare. Mu ne wal farq bayna al mudaaba wal musaax, dafa am loo xam ne nag mudaaba la ko arab di tudde, am loo xam ne musaax la koy tudde. Musaax moom mooy olof yi, li olof yi naan kaf ak li ñuy wax yëngal rek. Man dama la doon yëngal. Xam nga yëngal mooy damaa bëggoon rek tooñ la, li ñuy wax dama lay tooñ, bokkut ak kaf. Mu ne li leen wuutale, mudaab maa laa yaxdabu jidduhu. Tooñ moom mooy loo xam ne bu amoon itam du la merloo, munu laa merloo. Mel ni tey ki nga ñëw doon ndàkk si oto bi, am ku toog doon moom lay xaar, waaye nga agsi mu ne la de tardé nga, oto ba jaar na ba dem, nit nga sànni sa sax, mu ne dama lay tooñ rek, dama lay yëngal. Xeet yu demee noonu mooy mudaaba. Misaax nag mooy comme yii ñu daan nettali, nga xam ne moom léeg-léeg bu nekkoon lu wér rek dana la merloo, mel ni soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko woon màggat du dugg aljana. Xam nga bu doon loolu jublu ci woon leneen rek, loolu dana ko metti tey dana ko naqari. Loolu mooy seen waroo ñoom ñaar. Olof yi da koy seqale bi wax ne dama ne kaf ak yow, wala ngay mu ne dama la doon yëngal rek, wala dama lay tooñ rek. Yooyu yëpp ci xeetu yi mulaatafa la, defar ak nooyal diggante nit ki ak ki nga xam ne mooy waayam. Te itam kaf moom kenn du ko def koo xam ne lu dul koo xam ne miin nga ko, sa waay la, wala ngay koo xam ne bëgg nga ko miin ngir mu doon sa waay. Koo xam ne sikku leen dara doo mën a kaf ak moom mukk. Te itam nag kaf ak ree itam foo ko gisee ka koy def nekkatut ci xat-xat, te it nekkut ci am tiit. Ku nekk ci kaf koy kaf nekkut ci ay xat-xat ci jamono yi muy kaf. Ni ko noonu ku tiitit du nekk ci du ree moom itam. Mi ngi noonu li muy mandargaal toujours jamono bu nekk mooy ne kii jamono yi muy kaf ak a ree, jamono yow moom biir boppam bii ay xat-xat dëkku ci, te itam mi ngi am yaakaar, mi ngi ci am, mi ngi dese ba tey ay espoir. Loolu lay mandargaal. Moo tax kaf di lu am solo, te itam ree di lu am solo. Ulama yi wax nañ ci lu baree bari ci wàllu lu muy jariñ ci wàllu xol ak lu muy jàll ci jariñ ci wàllu bopp, ci wàllu wér-gi-yaram. Nit ki mënu koo ñàkk, dafay dindi ci xolub nit ki ay xatu xol. Nit ki noonu itam day dindi ci bopp jafe-jafe àdduna. Moo tax nit ki nga xam ne sax dafay bari ay ree ñaare, dañuy wax ne néew na lu muy am ay cancer, ay xeeti sartaan, muy sànkar ci wàllu bopp, yuur wala yu demee noonu. Ak li ñuy wax stress, mooy daanaka ndof laa, daanaka stress mooy xat-xat yoo xam ne ci àdduna day mujj indil bopp bu wëlbatiku. Yooyu yëpp ki nga xam ne dafay ree ak di kaf, loolu du ko dal. Rawatina la ñuy wax nag sànkar ci wàllu xol wala ci bopp, muy cancer. Nit koo xam ne dafa bari jàmm di kaf di ree, néew na lu ko loola di dal. Waaye nag Nit ki itam bu koy def lu nekk itam, la ci ëpp dafa baaxut. Lekk la ëpp baaxut, naan la ci ëpp baaxut. Ni ko noonu tax dox sax, ni nga ni ko waxee léegi, Seydina Isa wax na ko, wax ko, la ci ëpp baaxut, dox farata toog. Ni ko noonu itam la kaf mel, lu ci ëpp baaxut. Ni ko noonu itam ree, boo déggee ulama yi di wax ne tumiitul qalba kasratu daxki, bari ree la wax kasra, kenn du wax daxk, tumiitul qalba, ree day reyu xol, kenn du ko wax, da ngay wax ne kasratu daxiki, bari ay ree. Ni ko noonu itam bari ay kaf itam day yóbbu al hayba, day yóbbu al baha, day tax itam boo ca demee bu mu ëpp, waxuma la say nawle waaye sa jabar ak say doom sax duñ la woo, duñ la warmaal. Kon mbir mu nekk rek xayrul umuri awsatiha awsatuha la ca yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Mbir mu nekk na nga jël la ca diggu doomu nga jël ko. Kon Yàlla ñu Yàlla dimbale, Yàlla nañu Yàlla suturaal, Yàlla nañu Yàlla tawfiq, Yàlla nañu Yàlla may jàmm jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban